Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk yi, ngeen dal ak jàmm ci xibaar yi digg bëccëg yi bàyyeekoo QTV ak Q Radio. Bëccëgub tey bi ngeen di si ànd ak Xadijatu Koli. Ñu seeti bopp xibaar yi. Lakk-lakk yu dee faral di am ci marché Brikama bi tax na naka kilifa yi jël taxawaay bi pour naka liggéey marché bi, yokk yenn banxaas yu fa nekk. Halimatu Jallow doon xale bu jigéen bu toll si 60 at, moom moo soxla ndimbal pour dem faju sa bitim réew. Mbokk yi, bopp xibaar yaa ngi noonu, ñu taaxirlu bu ñu dellu seen ñu yaatal xibaar yi fi jot a am ci bëccëgub tey bi. Suñu xibaar bu njëkk mu dem ci marché Brikama bi. Ëmpale wuñ na naka marché bi saa yu nekk daf dee faral di lakk, mu tax naka ñu bari ñu fa nekk di jaayee si jamono ji naka amuñu banxaas bu ñu wéeru, ndax seeni bagaas yi wala sax seeni place bu ñu nekk dafa lakk. Loolu naka tax Brikama Area Council ñu ànd ak kilifa yi réew mi pour naka yokk yenn place yoo xam ne naka ñu ngi war a nekk ci biir marché bi, yokk tamit rëyaayi marché bi. Jéego bi naka ñu jël ko ci talaata bi, dugal ci koppar 1.9 million ci xaalis dalasi, ñu jox ko naka buntu bu ñu naan Gamworks Agency, muy ñoo xam ne naka ñooñu la ñu jox contrat bi pour ñu liggéey yokkuteeb marché gi. Marché bi ñu ngi xam le ne dinañ yokk lu toll si 80 store pour jaaykat yoo xam ne naka ñu ngi fa, te naka rëyaayu marché bi tamit dañ ko yokk. Marché Brikama bi naka réeré wuñu mbir ne doon na marché boo xam ne moo gën a rëy sa West Coast Region, te it bokk na ci marché yoo xam ne naka nit ñi dañ fa dee faral di dem saa yu nekk ngir rëyaayam ak itamit njaay bu yomb boo xam ne naka jaaykat yi dañ ko dee def. Waaye naka ci at yi ñu génn, gis nañ ne naka marché bi daf dee faral di lakk saa yu nekk, mu tax naka lu toll si 50 store yoo xam ne naka jaaykat yi dañ fa dee nekk, yooyu ñoo lakk, te naka seeni borom yi si jamono ji naka amuñu fu ñu jàppandiku. Nguurub Gambia bi seeni taxawaay bu ñu jël jaarale ko naka ci Brikama Area Council, fas yéene nañoo liggéey foofu store yu ees lu war a toll si 80 store, mu doon projet bu ñu taxawal pour yokk marché bi. Ginnaaw ba mu doon joxe chèque bi, ki nga xam ne naka mooy Sirifo Sonko doon chairman si Brikama Area Council ak Modou Jongo doon CEO bi, ñoom naka joxe nañ koppar gu toll ci 1.9 million ci xaalis dalasi. Jéego bi naka ñu jël ko boole ko ci delloowaat ci dëkk bi, muy lemp boo xam ne naka waa dëkk bu nekkee sa West Coast Region ñu ngi koo fay si council bi. Ñu ne naka koppar googu la ñu jël 5% gi delloowaat ko naka si askan bu fay yeewoo. Ñu ne naka marché bi defaraat bi dafay indi ab yokkute ci gox googu, ndax defaraat buñ koy def, marché bi bu taxawee ba baax, koppar goo xam ne mu ngi dugg ci marché bi, lemp buñ ci war a génnee di ko fay dafay indi ab yokkute rek ci dëkk boobu. Ñu continuer naka di ñaax askan bu fa nekk di yeewoo pour ñu dugal seeni loxo naka ci liggéeyu projet bi. Ñuy ñaax askan wi pour ñu bàyyi lépp lu jëmee naka ci wàllu politique, xam ne naka liggéey bi ab liggéey la boo xam ne naka dañ ko nekk di def pour indi yokkute ci dëkk boobu. Ñu ne lépp loo xam ne rek dafa jëmee ci wàllu politique nañ ko tegee boor. Bu boobaa naka ñu jël liggéey bi moomale ko seeni bopp, ñoom ñëpp ñu lëkkaloo liggéey naka pour projet bi pare comme anam buñ ko soppee. Sirifo Sonko di chairman si Brikama Area Council bi ba tey moom mu continuer di wax ne projet bi waa dëkk bi dañ ko war a moomale seeni bopp, ndax West Coast Region yëpp moom marché boobu noonu. Mu continuer di ñaax nit ñi pour ñoom ñëpp ñu booloo, xam ne naka projet bi dafa doon lu am solo ci dëkk boobu. Mu ne ëmpale wuñ ne askan bi yeewoo ci biir dëkk bi ak jaaykat yoo xam ne ñu ngi ci biir marché bi yàgg nañ di joytu pour ñu yokkal leen naka mbirub marché bi, yokkal leen tent yoo xam ne naka mu ngi ci biir marché bi, yokkal leen tamit rëyaayub marché bi. Léegi naka ndimbal goo xam ne ñu ngi ko doon ñaan yegg ci na ci seeni loxo, kon maa ngi leen di ñaax pour ngeen téye projet bi. Modou Jongo doon CEO si Brikama Area Council moom ne naka liggéeyub store bi ni dafa indi ab yokkute ci dëkk boobu, te it ab yokkute la ci marché Brikama bi. Mu ne mu ngi jaajëfal nguurub Gambia bi ci taxawaay bu ñu jël naka pour dooleel njiitalu Brikama Area Council bi pour gis na naka liggéey nañ dëkk West Coast Region bi. Ginnaaw bu doon wax njëriñu projet bi, ku ñu naan Ibrahima Cham doon directeur général ci banxaasub Gamworks bi, muy ñoo xam ne naka ñooñu la ñu dénk contrat boobu noonu, ak ku ñu naan David Gomez doon permanent secretary bi si ministre bi saytu wàllu dëkkub ndaw ñi, ñoom jaajëfal nañ Brikama Area Council ci taxawaay bu rafet bu ñu jël pour gis ne naka yokk nañ marché Brikama bi. Ñu continuer di wax ne ñu ngi rafetlu taxawaay bi, te naka am nañ yaakaar ne projet bi dina pare ci anam bu ñu ko soppee. Ginnaaw doon gaaral kàddoom ci làmmiñub ñuy jaay si marché bi ak seeni comité bi, Bolong Jabang jaajëfal na njiitu réew mi si njiitalam ak taxawaay boo xam ne naka jël na ko pour lëkkaloo ak Brikama Area Council indi yokkute ci marché bi. Mu ne ñoom naka ñu ngi dig Gamworks ne dinañ lëkkaloo ak ñoom, jàppale leen ci boor bu ñu buggee, te naka ñu ngi séntu ne projet bi dina pare si lu bañ a yàgg. Mu ne mu ngi ñaax moromu jaaykatam yi, surtout ñoo xam ne naka dañuy yàqule ci biir marché boobu, pour naka ñu tey ànd ak dal, xam ne projet bi dafa ñëw pour jàppale leen.
Ñeneen ñoo xam ne gaaral nañ fa seeni kàddu, ku ci mel ni Mot Secka, doon permanent secretary si ministry bi saytu wàllub dem ak dikk bi ak wàllub liggéeyub yoon yi, ak tamit ku ñu naan Alaaji Ba, doon office si secretary general bi ci banxaasub civil service bi. Ñoom it daanaka benn bi rek la ñu wax, mooy ñu ngi ñaax ñi nga xam ne ñoo nekk di yeewoo ci boor boobu pour ñu jàppale banxaasub Gamworks bi, gis na naka liggéey bi matal nañ ko ci jàmm. Mbokk yi, ba tey ci xibaar yi, ndaw bu ñu naan Halimatu Jallow, mu toll si 60 at, moom moo doon xale bu jigéen bu nekk di ñaax ndimbal pour dem faju sa bitim réew. Halimatu naka doon na xale boo xam ne feebar bi ci baat bi la téye, te naka sonal na ko torop si jamono ji. Ñi nga xam ne naka ñoo nekk ay waajuram, ñoom ñu ngi ñaax askan wi pour ñu jàppale leen ngir ñu mun a yóbbu seeni doom ji sa bitim réew mu dem faju ji. Halimatu doon na xale bu ndaw boo xam ne naka mu ngi toll si 60 at, te naka yàgg na di wër naka buntu fajokaay yu nekk ci biir réewub Gambie bi. Ba mu bàyyee ko foofu, dem na tamit ba ci Sénégal pour naka mun a faju. Waaye naka waajuram yoo xam ne ay néew di doole leen, mënuñoo am naka koppar gu takku pour faj seeni doom. Ginnaaw mettit boo xam ne naka Halimatu di ndaw bu toll si 60 at bi mu ngi koo jànkuwanteel si jamono ji, Halimatu lenn lu mu bugg rek mooy mu delluwaat ci buntu jàngeekaay bu mu doon jàngee, maanaam mu delluwaat si njàngam bi, delluwaat ak xaritam yi. Moom Halimatu mu ngi doon am dund bu neex ba ci commencement wu at bu ñu passé, si la commencé naka di yëg ay mettit ci baatam, mu wax ko ay waajuram yi. Ay semaine topp ci, baat bi commencé naka di niiwi. Ci la ko waajuram yi yóbbu ci buntu wérgu yaram yu nekk ci biir réew mi pour ñu def gestu jëmale ko ci baatam gi. Waaye naka yokkute boo xam ne mu ngi am ci mettitam ak itamit ci feebaram gi, tax na naka buntu wérgu yaram yu nekk ci biir réewub Gambie bi wax leen naka pour ñu dem faji xale bi sa Sénégal. Ginnaaw gestu yoo xam ne naka def nañ ko jëmale ko ci baatub xale bu jigéen bu ñu naan Halima, ñii naka yónni nañ leen ci Sénégal pour ñu dem def fa ab gestu, seet ndax dinañ mën a faj seen doom bi. Yaakaar boo xam ne waajur yi am nañ ko bañ doon dem ci Sénégal, muy pour mën a faj seen doom bi. Ba ñu yeggee naka def nañ ay gestu yu bari, waaye naka ñàkk koppar gu takku tax na naka ñu dellu ci waat ci biir réew mi, te fekk mënuñoo faj seen doom ji. Ku ñu naan Huseynatu Jallow, doon yaay ci ku feebar, moom ci waxtaan bu mu am ak QTV, wax na ne ñoom si jamono ji yaakaaruñu kenn ku dul Yàlla, te naka ñu ngi ñaax askan wi pour mu jàppale leen. Mu ne si jamono ji naka ñoom def nañ lu ñu mën yëpp pour gis ne naka ñu faj seen doom ji. Wër nañ lopitaan yu ñu xam yëpp, waaye terewul naka feebar baa ngi gën a yokku, te naka xale bi si jamono ji mu ngi dund ak mettit. Mu continué di wax ne lu ñu soxla rek mooy ndimbalub askan wi, ñu jàppale ñu naka la jëmee ci wàllub koppar pour ñu mën a yóbbu xale bi sa bitim réew mun ko fay fajee. Mu ne feebaram ji commencé na ci weeru koorub daaw bi, ginnaaw bam ñu waxee woon ne baatam gaa ngi métti, mettit bi di yokk, baat bi tamit niiwi ba mu toll nii mu toll. Rasima Jeng doon mbokk si Huseynatu, muy yaayi Halimatu, moom ba mu doon gaaral kàddu, mu ne yaramam dafa daw ndax xale bi si jamono ji mu ngi jànkuwanteel mettit. Looloo tax naka moom mu ne mu ngi ñaax askan bi pour ñu jàppale leen ci num gën a gaawee. Mu ne xale bi si jamono ji daanaka yaramam bi yëpp nekk di ko métti, ndax yenn saay daf leen dee wax ne tànkam baa ngi koy métti, yenn saay mu ne bopp bi, yenn saay mu ne yaram gi yëpp. Kon loolu wone na ne xale baa ngi jànkuwanteel mettit yu metti. Mu ne saa yu nekk Halimatu di xale bu jigéen bi daf ñu dee wax ne dafa bëgg a delluwaat buntu jàngee kaayam gi, te fekk sax mu ngi jànkuwanteel mettit gi nii. Mu ne saa yu nekk daf ñu dee wax ne moom dafa bëgg a delluwaat jàng, mun a fay ak moromam yi. Kàddu googu saa yim ko gaaralee rek, ñun duñu mën a téye suñu rongoñ. Ba muy ndar keppal kàddu, mu ne mu ngi ñaax askan wi, képp koo xam ne rek mun na leen a jàppale, ñu ngi laa ñaax nga jàppale leen ci num gën a gaawee. Halimatu doon xale bu jigéen bu am feebar bi, si jamono ji gisul lenn lu dul delluwaat ci buntu jàngee kaayam gi, gisul lenn tamit lu dul wérgu yaramam bi, mettit goo xam ne naka mu ngi ci yaramam gi. Saa yu nekk mu ngi ñaax yaayam ak waajuram yi pour ñu jàppale ko génnee mettit googu noonu. Mettit bu Halimatu nekk di dund ci yaramam gi tax na naka di mun a toog lu yàgg, te saa yu nekk daf dee faral di jooy, di wax ne naka dafa bëgg a delluwaat school. Képp koo xam ne rek bëgg ngaa jàppale xale bu jigéen bi pour mu dem faju sa bitim réew, mun ngaa jokkaloo QTV ci seen email bi muy news@qtv.gm. Mbokk yi, suñu xibaar bu mujj mu ngi dem nag sa réew Nigeria. Yenn way fipp ñoo daanu ci kaw buntu jàngeekaay bu nekk ci dëkk bu ñu naan Kagara. Lii nag mu ngi nekkee sa North ak Central Nigeria. Way fipp yoo xam ne naka daanu nañ ci buntu jàngeekaay bi, jàpp nañ xale yu bari yoo xam ne naka limaguñ leen, waaye tamit jàpp nañ ñi nga xam ne naka ay jàngalekat leen si buntu jàngeekaay boobu. Ñu jàpp tamit yeneen 12 nit ñoo xam ne ay mbokk leen si ñoo xam ne naka ñu ngi jàng ci buntu jàngeekaay boobu. Bu ñu sukkandekoo ci gestu yi, xale yi bañ leen jàppee naka yóbbu nañ leen ci àll gu gën a jege buntu jàngeekaay bi, ndax ñuy wax ne naka boo gisee way fippi ñu gaaw a mën a dugg ci buntu jàngeekaay googu, ci kanam rek la ñu def fence. Yeneen béréb yi dafa ubbeeku, waaye mën na fay dugg saa yum ko neexee.
Daanu bi way fippi def nañ ko ci kaw buntu jàngeekaay boo xam ne ab collège la, te ndaw yu fa nekk naka ñu ngi jàngee lu jëmee ci wàllub science mi, maanaam wàllub faju gi, te lii naka mu ngi nekk ci dëkk bu ñu naan Kagara. Ñaawteef gi mu ngi xew àllarba ci suba. Wax nañ ne way fippi yoo xam ne naka ñoo daanu ci kaw buntu jàngeekaay bi, ba ñoo dem naka ñu ngi soloon uniforme takk der yi. Kilifa yi jiite nguurub Nigeria bi si jamono ji jël nañu jéego pour tëj yenn buntu jàngeekaay yu nekk si boor yooyu ngir mën a def gestu naka ci daanu boo xam ne am na ci buntu jàngeekaay bu nekk sa Kagara. Njiitub réewub Nigeria bi muy wuyoo ci président Muhammadu Buhari, moom ba mu doon gaaral kàddoom jëmale ko si ñaawteef bu am ci àllarba bi, mu ne mu ngi dàqlu ñaawteef yu mel ni ci biir réewam, te naka mu ngi ñaax takk der yi pour ñu def seen kéemtalaay kàttan pour gis ne delloo wàcc neen xale yi si seeni waajur yi. Tamit mu ne mu ngi leen di ñaax pour ñu def lépp lu ñu man pour gis ne façon daanu yi du amati ci kaw buntu jàngeekaay yi. Président Buhari mu ne mu ngi naqarlu faat goo xam ne naka way fippi def nañ ko ci buntu jàngeekaay boobu ginnaaw bi ñu jamee fetel kenn ci xale yi. Feek ndaw yi delluwaatuñ ci seeni waajur yi, way fippi dinañ continuer di def ab gëstu, te it nañ continuer di liggéey naka jëmale ko ci mbirub xale yi. Ba tey gëstu yaa ngee wone ne way fippi yu daanu ci kaw buntu jàngeekaay boobu, kenn xamul lu waral naka ñu def façon yu mel nii. Waaye naka lu leer mooy ne way fippi dañ dee faral di def façon yu mel nii sa dëkkub Nigeria bi, te ñu si gën a bari lu tax ñu koy def mooy pour amee koppar si waajurub xale yi. Sa dëkkub Nigeria bi naka ay gangu bandi dañ dee faral di daanu ci kaw xale yi jigéen yi, di leen sàkku, di leen denc it pour gis ne naka am nañ koppar jëmale ko ci seeni waajur yi. Te lii lu ci gën a bari si Central ak Northern Nigeria la dee gën a am. Weerub décembre ci at bu ñu passé, way fippi daanoon nañ ci kaw benn buntu jàngeekaay bu xale góor yi dee faral di jàngee. Ñu jàpp fa naka lu toll si 344 xale góor, te lii naka mu ngi nekkee ci North Western Katsina State. Ndaw yi naka bàyyi nañ leen ay weer ginnaaw ba ñu leen jàppee, ñu delloowaat leen ci seen mbokk yi. Ci atub 2014, way fippi yi ñu naan Boko Haram jàppoon nañ lu toll ci 270 xale yi jigéen ci dëkk bu ñu naan Chibok. Ñenn ci xale yi jot nañ leen a bàyyi, waaye naka lu toll ci 100 xale ba tey naka ñu ngi réer, kenn xamuñu fu ñu nekk. Mbokk yi, fii la ñoo ndar keppale suñu xibaar yi yaatale ngeen di si doon ànd ak Xadijatu Koli, di leen jaajëfal ci ànd bi, di leen ñaanal ngeen yendoog jàmm. Wasalaam.